Xayru kulluhu biyadillah. Macha allahu kaana wa ma lam yasha. Bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi almaafi, bismillahi xayrul asmaa'i, bismillahi rabbul ardi wa rabbu samaa, bismillahi allazi daa'u, bismillahi allazi laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-samiul basir. Wa basir allazina amanu wa amilu salihat. Waaye nag wa basiri sabirin. Dañu wax ne wa aatul buyoot min abwaabiha. Bu fekkente ne ruux yi dañuy connecté, kon ruux yi nga xam ne dañuy connecté ñoom ñooy defal choix seen bopp ci seen programme connecteur ñi nga xam ne ñoom la ñu war a àndal pour connecté wu. Ndax bu fekkente ne da ngeen a natt li ngeen war a yokk pour liggéeyal ko yenent bi, mu doon sas boo xamante ne sasu ginnaaw tool la. Sas bi ngeen sasu sasu ginnaaw tool, li ma koy waxee bis bu Yàlla sàkk rek, li ci borom di fay mu ëpp 100,000 yoon li ngay sasu ci biir tool bi. Ndax am na foo xamante ne benn lay tàmbalee, pourcentage 10, 100, 1000, 1000, après zéro. Zéro mooy amatul fu mu yem. Mais dafa am foo xamante ne pourcentage bi mu ngi commencé par 70, am foo xamante ne pourcentage bi mu ngi commencé par 70 000. Ñi nga xamante ne nag seen pourcentage dafay commencé par 70 000, am na beneen boo xamante ne pourcentage bi amul 70 000, amul 100, amul dara, moom dafa natt rek di dem, kenn xamul fu mu yem. Mooy ñi nga xamante ne dañoo natt def ko ngir jëmmi Yàlla, màggale ko Yàlla, waaye tamit màggale ko jëmmi yenente bi Rasulullaahi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla sunu borom nee na yooyee gaa nga xamante ne ñoo jëf loolu, niñ ko nattee ci seen xol ba buñ koy jëf duñu xam nu mu toll ci yéene giñ koy yéene ngir màggal sama soppe bii ak jaamoo ma ko. Man Yàlla it su may natt man it ci ni ma toll lay nattee. Lu jar a bàyyi xel la. Kon yéen na ngeen bàyyi xel ne natte ngeen ni ngeen tollee, Yàlla tamit dina natt ni mu tollee. Natt Yàlla boobu ni mu toll dina leen ko fay ci àdduna, dina leen ko fay ci àllaaxira. Ak keneen ku def ne yéen. Waa salalaaw ñi ngi rawante ci ay xol ak pas-pas. Des fois ma gis nit ki di yéeg di yéeg di yéeg ba mu yàgg jékki-jékki ma gis ko muy tarxiis di tarxiis di tarxiis di tarxiis. Ma ne comme dama nekk wasilaam, il faut ma gàttandu ko, waaye dama koy gàttandu. Mais su ma koy gàttandu bu muusu day yaakaar ne damaa ñàkk fayda wala dama koy neexal, fekk neexalu ma ko de. Cuukilam laay bañ mu toj te xamu ci dara. Gis naa ñu mu dal ñu bari, li may junj nii laaj xam na ci dara, ndax am na lu ma ci junjoon ca yaay daara, am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag bu fekkente ne da ngeen ñëw ñu ne wa aatul buyuuta min abwaabihaa, laaji mii tombeek moom mu ñëw, nga xamante ne Bachir moom la dénk kontu daara ji, lépp luy dugg ci daara ji ak luy génn ci daara ji moom lañ ko dénk. Lu toll ne àddee bu ñuy jox yenente bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñu ne benn nit lañ ko dénk, moo koy contrôler, mooy def mooy dindi, amul adjoint, ndax moom la ci Bachir wóolu, amul adjoint. Bu ci Bachir wóolu woon keneen, Day teg keneen ci wetam, mais moom la ci Bachir wóolu. Nu mu ko doxalee rek noonu la neexee Bachir, ndax moom xam na li mu yor mooy lan. Kon nag su ngeen yëkkatee lim bu toll noonu indi ko ci sallallahu ala Muhammad, li ma leen ci wax mooy bi ngeen di sikkar sallallahu ala Muhammad bi, benn per bu ngeen ci wàccee am na air bu dugg, am na air bu génn. Air boobu buñ ko dajalee ni mu toll lépp ñu tas ko ci misxaala zarratin, moo gën a tuuti atome, n'est-ce pas? Waaye benn xaaj boobu yëpp li muy tuuti tuuti ci atome bi, Yàlla na ko sunu borom ful li mu nguuram. Loolu xajul ci balance. Ak li mu bind yëpp, ak li mu bindagul, ak li mu denc te bindagu ko, ak li mu àdduna ak alaaxira, dëxëñ ko mu doon benn poset. Mu doon genn ker goo xamante ne bu yemut ne aras tamit ku ko gis dina ne ñii moom kan moom moom lii. Képp ku leen bëgg baa mu bëgg ku ngeen rëgg ku ngeen bëgg, Yàlla na ko fa sunu borom keral ëllëg yowmal xiyaamatul akbar. Yàlla mën na ko feeñee nu ne, te ñaan gi nag sunu borom nangu na ko, ndax yéen a ko wax, yéen a ko jëf, sunu borom nangu na ko. Te it amaana sax Yàlla mën naa def sutura mu am lu mu leen ci mosal sax ngeen xam ci dara. Yooyu yëpp lu mën a nekk la. Kon nag di leen sant rek, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla tawfeex, di ñaan Yàlla it yàlla na Yàlla gën a mottali. Man daal bëgg naa leen te bëgg naa ku leen bëgg ngir jëmme Yonent bi, waaye bëgg naa leen tamit, bëgg naa ku mel ne yéen. Ni ngeen koy dundee nii, am na solo daal. Am na loo xam ne kenn du ko mënta wax, mais am na solo, am na solo lool. Yal na Yàlla sàmm te dolli sutura bu baax. Du ñàkk mbokk yi kenn ku ci nekk am na loo bëgg a wax, ndax tey moom bisu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee kenn ku ci nekk rek ñu jox la nga exprimer wu, ndax ñun ñëpp ay mbokk taalibe lañ. Yéen a ko def nag, yéen ñi ma dox ndox ma naan ko. Ñu toll ni moom maa ngi mel ne ku ñu dugal ci frigo. Waaw, moo tax ña ma doon dal sax fu mu toll nii mënatuma leen a dal, waaye Yàlla baax na. Yal na Yàlla dolli sutura bu baax te mottali yéene yëpp ci barki Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, tawfiq.